Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii ci suñu People TV, suñu people.net. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ma seet si ndaanaan boo xamante kenn dootootu ko présenté ci wàllum art bi nga xamante ne ni ci lay yëngatu, ñu gën koo xamee ci turu Ndeye Yerim. Waaye laata rek ñuy tàmbali waxtaan bi, dañ koy nuyu. Ndeye Yerim, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Ah, maa ngi leen di fay. May nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Ñaari Tali fi ma juddoo yaroo fi, di nuyu sama fans yëpp, di nuyu seen suñu people ouais.
D'accord, comme ni nga ko waxee, Ndeye Yerim, ñu fekk si la tey fi nga dëkk muy Ñaari Tali. Te bu ma laajee tey kan mooy Ndeye Yerim, lan nga may wax?
Ah waa, Ndeye Yerim mi ngi nii, danseuse professionnelle, en même temps commerçante.
D'accord.
Loolu laa la mën a waxagum.
Ok, moom nag bu leen ko jàppee parce que moom dafa yaru, te loolu ñëpp xamee nañ ko moom. Ah, dafa yaru, mu nekk koo xamante ñëpp la apprécier ci milieu bi nga nekk. Kon li nga koy wax tey, nga nekk di fecc, en même temps nga nekk tamit li nga xamante ne moom mooy ci wàllum jaay. Tey nooy boolee ñaar yooyu noonu, jaay mbeeg fecc bi?
Ah waaw, mais ànd na, jaay ak fecc ànd na, parce que déjà rek am na day gën a yokk connaissance bi, day gën a yokk buntu yi, dafay gën a ubbeeku en même temps, voilà.
D'accord. Tey Ndeye Yerim tëb tëbul rek dugg ci biir fecc. Da nga amoon ay idole boo xamante ne da nga doon roy ci borom, wala yow yaa toog jékki-jékki da nga ne aar muñ ci man, pourquoi du ma dem wane sama talent?
Waa, fecc mën naa ni ci sama deret la nekk, parce que sama maam moo ko njëkkee. Sama maam ci sama yaay ba ci man. Waaw, ma amoon idole nag, parce que ma doon roy Aïda Dada ba mën naa ne moo yàqoon sama jàng, parce que moom laa doon topp di dem répétition et tout ba sama jàng yàqu. Voilà, après Yàlla boole maag tamit Ngoné Ndiaye Géwal.
D'accord. Tey balaa ñu ñëw si Ngoné Ndiaye Géwal, Ndeye Yerim, nga amoon benn relation particulière ak sa waajur bu jigéen laata muy génn àdduna. Naka nga doon dundee ak moom bi fi sa yaay nekkee?
En fait man xamuma ko parce que ba muy génn àdduna maa ngi am ay 2 ans. Sama maam moo ma yar. Ma nekk ak moom ba am ci yaakaar, moom tamit ma wan ma ginnaaw, bàyyi ma ak sama maam bu góor. Ñu dundaat ba après sama maam tamit bu góor tamit dem, la même chose.
D'accord Ndeye Yerim, kon ni nga ko waxee, xamoo sa yaay, sa maam bu jigéen moom moo la yar, jékki-jékki mu dem bàyyi la ak sa maam bu góor, Yàlla tamit weddi. Mais Ndeye, nga nekk xale dund yooyu yëpp, tey boo ci doon ñëwaat en arrière, ñooñu ñëpp dem, ñu nekkoon say wéeruwaay, ku ci nekk nga amoon yaakaar tey si moom, tey boo gëstoo doo leen gis, lan lay def ci yow?
Metti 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 trop, duma ci bëgg a wax sax, dafa metti. Imagine toi nga liggéey ba fayee ko, gisoo sa yaay, gisoo sa maam bi la yar, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Metti na trop, mais sant Yàlla tamit ba fi sam papa nekkee di ma épaulé.
D'accord, nga des ak sa waajur bu góor mu yar la ba tey ku la gis nawloo la, respecté la.
Waaw, parce que nit day am fu muy toll, du ay parents am sax ñoo koy yar, mooy yar boppam. Nit day am fu muy toll, yow yaa yar sa bopp. Man mën naa wax ne dama bokk ci ñi yar seen bopp. Waaw, parce que dafa metti woon trop, xale bu ndaw nga ñàkk sa yaay, ñàkk sa maam, ñàkk sa maam bu góor aussi, ñàkk sa maam bu jigéen, xam nga, te ñoom rek nga xamoon ci sa àdduna, dafa metti. Mais sant Yàlla, Yàlla daal mooy yar, mooy sàmm, mooy aar.
D'accord, comme ni nga ko waxee, Yàlla moom mooy yar, moom mooy sàmm. Ndeye, nga dugg ci milieu fecc, mu nekk milieu bu doy waar, parce que da nga ne seen waa kër si ñoom nga gisee fecc, nga juddu màgg fekk ci fecc. Mais tey ñoom nañ daan feccee ak yéen jamono jii nii na ngeen di feccee?
Waaw, ñoom nañ daan feccee ak ñun jamono ji ni ñuy feccee bokkul. Ñëpp nit ñi ñuy yor seen bët di xool. Mën naa ne ñoom niñ daan feccee, même buñ daan takk fer sax nañ ko moderniser ba nga xamante ne nii, mais lu nekk ak jamonoom. Lu nekk ak jamonoom, ñoom nañ daan feccee ñu ngi koy feccee ba léegi, mais dafa duute rek, dafa nduroowul rek.
Souvent da ngay dégg ñu ne Ndeye nu muy feccee niroo na ak ñoom Ndeye Gueye, ñoom nañ doon feccee ak ñoom Dada. Buñ nee lu tax, ñu ne parce que Ndeye du fecc mukk ba nga gis cëram mu génn si biti.
Waaw, man de bu ma sañoon dinaa fecc ba pare te kenn du gis sax sama cër. Ci li nga nekk nag ci ngay juum, ci li nga nekk ci ngay def erreur, ci li ngay nekk ci ngay def déjà ay faux pas. Mais bëggoon naa fecc ba pare te kenn du gis sama cër. Mais loo gis ak jamonoom, te defe naa ne maa ngi def li ma mën ba loolu du am. Maa ngi def lu ma mën rek ba duñ ne lii cëru Yirim la moo feeñ fii wala moo feeñ fële.
D'accord, comme ni nga ko waxee, ñu gis ne nag jamono ji dangaa nekk ci diggante ñaari groupe, ki nga xamante mooy sa groupe yaay di Ndeye Ndiaye Géwël, Ndeye Ndiaye Géwël comme ni nga koy waxee, waaw, Ngoné Ndiaye Géwël comme ni nga koy waxee, du moins pour moi, ak ki nga xamante moom mooy groupe Tarba Mbaye. Lan moo tax nangoo fixe ci benn groupe?
Non, man moom, comme li ma waxoon rek, ku ma xam ne ma xam ne maa ngi liggéey ak Tarba, maa ngi liggéey ak Ngone Ndiaye Géwël, mais ñoom tënkuñu ma, terewu ma fenn. Au contraire, bu ñu ma soxlaa, ñoom ñoo ma naan demal nga liggéey.
D'accord.
Parce que man yirimu ñëpp laa, ñëpp a may soxla, donc pourquoi may tënku fenn?
D'accord, mais tey sa relation ak Ngoné Ndiaye Géwël, buñ ci doon ñëw tuuti. Ñu sa yaay.
Waaw, Kooku yaay la.
Comme ni nga koy waxee. Tamit na mu koy waxee, mu ne Ndeye Yirim sama doom la te sama doomu xol la.
Waaw, kooku maa ngi moom beneen affaire la. Kooku yaay la, yaay la, may sentir ci moom affection yaay aussi bu dëggu nag, amul tricher, daf ma bëgg ba gëmee ma. Gone lépp maa ko xam, ñi ko jege sax xam nañ loolu. Relation yaay ak doom bu dëggu la. Moom de même que Aïda Dada, parce que moom tam daf ma yar, joué lu bari ci sama carrière. Yaay ak doom la, diggante yaay ak doom la.
D'accord, mais ñu gis ni saa bu tëggee soirée, Ndeye Yirim day dem, nga bokk spectacle ak ki nga xamante ne moom mooy, mun naa ne sa rakk. Yéen ñaar, complicité boobu noonu ngeen am yokk Fat Sarr.
Waaw, Fatou Sarr sama rakk la, sama xarit la. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois sañu màttante ni ñu gisee noonu dañuy rayante de. Mais buñ taxawee sur scène doo ko xam. Parce que dañuy liggéey te ñaar ñuy ànd ñooy waxante dëgg, ñooy xuloo, ñooy juboo. Mais sama nit la.
Comme ni nga ko waxee, sa nit la, parce que gis nañ ni milieu showbiz bii nii, ñaari nit buñ dee ànd di bokk benn scène, souvent day am siisante bi, te yéen ñaar kenn mënul xool ba gis boobu noonu ci seen diggante.
Pour man, aar boo mënee li ngay def dëgg, amul kuy taxaw sa kanam nga koy ragal wala nga koy siis. Man philosophie bi may demee moo tax mënuñu ma def lu ma saf ci aar. Man mënuma siis kenn, man sama xol noonu la mel, dama yaatu naturellement nag, mënuma tricher. Lu nekk ci sama xol sur scène da nga koy gis ci sama kanam, mais pour artiste ñëw ma siis ko, mënuma loolu, waaw.
D'accord, ñu gis ne aussi ni amoon na ay jamono ki nga xamante moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya, bi mu jógee ci Sidi Diop, askan bi ñëpp di laajte Ndeye Yirim pour mu ñëw, mais dañoo gis ni Ndeye Yirim ba tey fa mu nekk foofu la nekk. Lan la, da ngaa sentir sa bopp pour dem suba teel wala lan mooy problème bi?
Non, du loolu, du sentiruma sama bopp pour dem suba teel, mais juste que man du ma remplaçant kenn. Encore une fois, chaque jour maa ngi koy wax ci yeneen kii yi may def, du ma remplaçant wu kenn. Ndeye Yirim titulaire lay nekk, pas remplaçante. Ba pare Sidi, man ak moom sama papa la. Ni ma def Waly rek laa ko def. Encore une fois, man bëgguma ku ma tënk fenn parce que damay liggéey te ñëpp may soxla. Moo tax ñëpp laay liggéeyal. Maa ngi dem seen Sidi Diop, maa ngi dem seen Waly, loolu garaawul.
D'accord, mais dañuy delluwaat encore ci ginnaaw tuuti si boo ma ko permettre, parce que gis nañ ni amoon na fi ay benn jour yow ak Fatou Sarr ngeen dem soirée Sidi Diop, Ndeye Ndiaye Banaya def fa benn comportement bu métti ñëpp, ba tax na seen ay soppe génn ñaawlu boobu le geste, parce que nee nañ moom lam fa def mooy daf leen siis, ba ñu bëri jàppoon ni est-ce que Ndeye Ndiaye njottul woon ni da ngeen ñëwoon foofu noonu pour jël foofu noonu li nga xamante ne ni moom mooy place am.
Waaw, peut-être, parce que xam nga moom nit ñi ku nekk da ngay joxe sa version. Mais Ndeye Ndiaye en âme et conscience moo gënoon xam ne ñëwuñu woon pour jël place am. Parce que tam amul lu ñuy xëccoo foofu, ñun amuñu mel ni comme dañu rafle fu ñu nekk wala dañuy rafle place du loolu. Moom def na ko te elle a regretté. Peut-être neer yi moo tàngoon, parce que fecc tamit da ngay am foo toll foo xam ne da ngay yéeg. Man comprendre naa ko parce que bañ jógee ci loolu ñuy waat ci jàmm, ça va.
D'accord, comme ni nga ko waxee, mais gis nañ ni aussi jamono ji mu ngi ci chaîne ki nga xamante ne moom mooy sa papa di Wally Ballago Seck. Ñu gis ni bu sa saay boo fay ñëw da ngay ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy rakkam Awa Banaya.
Non, pourtant ànduma ak Awa Banaya, pour ma leeral tamit loolu. Ànduma ak Awa. Awa mënuma yóbbu fenn.
D'accord.
Man lay neex ma jóg santé dem ci Waly, dem ci Waly, wala ñu invité ma ci Waly ma dem.
D'accord.
Voilà, du Awa.
Kon àndoo ak Awa daal?
Non, ànduma ak Awa.
Yow lay neex nga demal sa propre bopp.
Man lay neex ma dem sama propre bopp, yenn yi ñu woo ma ma dem.
Ok, d'accord.
Voilà.
Souvent seen milieu bi liggéeyante bi da ciy bëri, est-ce que tey Ndeye Yirim jot nga dund loolu?
Ah waaw, mais fii ku nekk dund nga loo xamante ne doo ko nettali. Ah, man dama part personnel dund naa loo xamante ne du ma ko nettali kenn.
D'accord, mais tey xam nga tey boo nee dund nga loo xamante ne ni doo ko nettali tamit, Ndeye Yirim tey lan moo tax nga dund lu métti ba pare nga ne doo ko partage ak nit ñi, te yow nga nekk tey nit bu siiw, am ay soppe, ñëpp bëgg la? Wax naa ko sànq ci samay kàddu, ndax sa yaru Ak sa dal ak sa teey, comme tey jàpp naa ni mun nga dund tey loo xamante ne métti na, nga war koo partage ak say soppe.
Waaw, dëgg la, mais gis nga àdduna, avant tout dañuy jiital Yàlla. Dëgg la, mystique ku ne amul daf la jàppul, parce que tamit gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Mais nañ dañuy teg lépp ci loxo Yàlla ba dañuy jiital Yàlla. Jiiñ ko mystique wala nga jiiñ ko ay nit. Du dëgg. Suñu borom daal moo mën, moo yaa ma gën a xam. Dañ jël lépp teg ci Yàlla en avance ba pare door a teg leneen.
D'accord.
Mais sant Yàlla ba ñi lépp liñ nekkoon ñu ngi ciy génn. Ba tey ñi ngi wax di talaat di fecc kay, sant Yàlla rek.
Ok, tey sa relation ak yeneen fecckat yi, à part ñi nga xamante ne ñoom laa la limal léegi léegi nii.
Ñëpp fecckat, man dama naan man maay fecckatu fecckat yi, parce que fecckat yëpp man lañ faa, man lañ bëgg. Ñoom ñëpp man lañ bëgg, man lañ faa, ñoom ñëpp samay xarit lañu, amul exception. Ñoom ñëpp laa bëgg te ñoom ñëpp xam nañ ne man dama sincère, man du ma tricher. Man du ma mënuma nëbbatu, mënuma tricher. À chaque fois li may wax rek, ñoom ñëpp samay xarit lañu.
Ndeye Yerim, nga créé benn fecc, mun naa ni fecc bi ñëpp a ko bëgg, muy mag di ndaw, ñëpp di ko fecc. Da ngay toog sax jékki-jékki gis sa xale bu taxaw rek di ko fecc. Sa création boobu.
Waaw, loolu sant Yàlla ko fecckat moom, bu ñu nee fecckat, artiste c'est pour di créer. Mënoo ñëw chaque jour rek bëgg leen bëgg tey lii laay fecc chaque jour, jàpp ko at wala jàpp ko 2 ans noonu. Boo nekkee ci art te xam ne lii moo lay fay. Chaque jour da ngay xool yow lii gën a neex nit ñi rek nga fay génn. Chaque jour da ngay xool li nga xamante ne lii moo ko feccee tey nit ñi kontaan, da nga ciy génn. Sant Yàlla ba Ndeye Yerim créé dara, ñëpp di ko jëlaat di ko fecc. Voilà.
D'accord, mais tey noo gisee ñenn ñi nga xamante dañuy fecc ak diw ba ñëpp ràññee leen fa, ñuy waat taxaw si télé ni du ma fi mës a jóge, jékki-jékki nga gis leen ñu transhumé encore demaat feneen?
Ah, man de man du ma def loolu. Man Ndeye Yerim, man moom su ma demee ba waat ni du ma jóge fii, fa laay dee. Parce que ah, ku nekk tamit ak sa philosophie, peut-être man noonu lañ ma yaree. Bu ma génnoon ci média yi tey daal ne damay dee tey fii ci Tarba, foofu laay deewee. Du ma fa bouger di dem feneen ak lu mën a xew, foofu laay deewee, parce que man sama kàddu jiitu na ma ba pare. Te bëgguma ëllëg man ñu dem a vaar, bëgguma loolu. Moo tax ma ne man kenn du ma tënk. Te déjà fa ma nekk sax tënkuñu ma. Parce que Tarba su ma amee lu ma war a jouer, moom muy jouer sax danaa ma demal nga dem jouer ji loolu. Bu gënee genre mën na nekk soirée lay nekk concert wala dara, danaa ma demal, tënku ma daal maanaam.
Daf laa bàyyi daal ak sa.
Daf ma bàyyi ak sama liberté, parce que avant Tarba fi ma feccal Galas. Galas laa njëkk a feccal. Mën naa wax ne foofu laa sax mënee musique. Parce que fecc musique ak sabar du benn.
Nekkul benn.
Fa laa mënee musique. Sama papa jooju Fallou Galas, ma koy nuyu de passage. Ñu nekkandoo fa man ak Abdou Galas ak Pape Sène. Pape Sène tamit joué trop ci sama carrière moom it musicale, voilà.
D'accord, amoon na ay jamono nit ñi dañu ne Ndeye Yerim mënul lu dul lëmbal, ñu jékki-jékki gis Ndeye Yerim indi leneen li nga xamante moom mooy sabar. Keroog mu nekkoon ci soirée Wally Seck, bu fekkente ne juumuma, public bi ñëpp choqué. Lan moo waral Ndeye Yerim ne tey damaa bëgg a won nit ñi ne leen mu néew ma dong ci lëmbal, waaye mun naa aussi ci sabar?
Mais nit ñi xanaa ñi ma xam léegi, mais ñi ma xam dëgg xam nañ ne man lëmbal laa mujjee def. Lëmbal laa mujjee def, damay fecc tëb ca kaw. Lëmbal peut-être que jamono ji ñu toll day am foo xamante ne chaque jour ak la cay xew. Peut-être lëmbal gi instant yi dominé, xaw na dominé fecc bi. Moo tax ñu concentré wu ci, mais man lépp laay fecc. Lëmbal laa mujjee def.
Comme ni nga ko waxee, lëmbal moom nga mujjee def. Ndeye Yerim, dañuy tàggatoo li nga xamante ne gis nañ ni samedi bi dañoo yeew ak nakar, muy Mama Diaga di yaay ci Wally Ballago Seck. Des fois da ngay feccal ki nga xamante ne moom mooy Wally, na di nga dem sur scène am dem feccal ko. Ñu gis ni bi loolu amee da ngaa def post nga ne Wally Seck yee nga loo xamante dafa doon neloo ci man, mooy li nga doon wax sànq ni da ngaa ñàkk say waajur bi nga nekkee ndaw. Bi nga xëyee gis post bi ñëpp di dugal Mama Diaga, lan nga ressentir jour boobu noonu?
Non, en fait man maa ngi doon nelaw sax, parce que dama jékki-jékki sama téléphone bi di xar, am ñu may woo di ma laaj ndax dëgg la et tout. Man dama yeewu sax tiit, ma ne man lu xew, lan laa def wala genre lan lañ posté ci man. Après laa dugg gis image yu jaaga yi, mais mu nekk beneen affaire, parce que ku mu dalul mënoo ko xam. Déjà man xaw ma woon, man mënu ma, comme li may wax rek, mënu ma tricher. Xaw ma woon lan moo doon génnee samay rongoñ toute la journée. Am xol bu metti, xol bu dur, parce que tamit jaaga dëgg la, Wally la jur, mais ñëpp la jur. Parce que femme exemplaire boo xamante ne day wax lu baax, di wax lu rafet, di conseiller ñëpp, jàpp julli.
Ku fa dem loolu la lay conseil au fait, jàppal jullil, liggéey bi bu mu neex ba nga liggéey bi bu mu neex ba nga fàtte sa diine et tout. Ba ma yemee ci poste yi, dafa mel ni dafa am lu yeewu ci man au fait. Parce que voilà, ba pare gis nga Sénégal gën a beste moo am, mais gën a métti la amul.
Daanaka sa xel dem ci conseil yam la doon jox.
Waajur nga ñàkk ko, amul lu ko gën a métti ci àdduna. Ku ko dundul mënoo ko xam, voilà.
Mais tey Ndeye Yerim, bi loolu amee xel yëpp dañoo dem ci Wally Ballago Seck. Koo wax ku nekk mu ne moom Wally moom la ñu yërëm.
Waaw, au fait dafa metti au fait nga ñàkk sa papa, ñàkk sa mag bu jigéen boo xamante ne moom moo doon sa xol, moom ñëpp xamoon nañ ne mumi mooy yaayu Wally.
2 ans ñàkk.
Ngay dem ak loolu di dem ak loolu, nga ñàkkaat sa yaay, li gën a metti, sa wéeruwaay, sa lépp, surtout yaay ju mel ni jaaga. Moo tax ñu koy wax Wally il faut mu dëgër, te moom sax nag Baye Fall la, dina dëgër. Ma koy profité di ko jaale de passage, xam ne métit bi Sénégal yi yëpp ko bokk ak moom. Parce que xoolal, depuis ñu dégg nouvelle boobu ba léegi amul dara lu yëngu fii. Ñi waroon soirée dañ ko annulé parce que xol bu neex mooy joué.
Gis nañ ni aussi yéen seen soirée sax da ngeen ko annulé. Dëgg la.
Mënuñu ne tey Wally ñàkk na waajuram ñu bëgg a dem taxaw di fecc. Du Wally de, mais jaaga, parce que ñëpp xamoon nañ jigéen bu baax bi mu nekk. Te ku ci nekk da nga koy xool tam ci sa bopp, comme li ma wax, métit bi foo ko nattu rek weesu na ko. Amul métit bu gën a métti loolu ñàkk say waajur, surtout sa yaay. Donc ñu koy wax il faut mu dëgër te Yàlla may ko xolu muñ, xol bu mu ko muñee. Nan na ko Yàlla may xol bu mu ko muñee.
D'accord. Ndeye Yerim, tey après fecc bi lan mooy say projet, lan la Ndeye Yerim di waajalaat ay soppeem?
Waaw, après même bu dul fecc bi, maa ngi joué ay série, dafa génnagul. Def naa ay pas mal de séries yoo xamante ne mi ngi waaj a ñëw ci écran bi.
D'accord.
Ñu ngi ci lépp, ñun ñu ngi ci lépp, lépp loo xamante ne day su génnee suñu fans yi kontaan rek ñoo ngi ci. Voilà te
D'accord, mais tey aussi jouer série Ndeye Yerim, est-ce que yomb na?
yombul de, man première fois bi ma ko def xaw naa bàyyi.
War koo boole ak fecc, war koo boole ak gérer kër, nga bëgg a tourner tamit tournage
Ma ne ko première fois bi ma ci duggee xaw naa bàyyi de, ndax sa 1 2 3 ma gedd, parce que déjà xaw ma woon rythme boobu noonu.
di guddee wàcc. Dëgg la.
Voilà, dara yombul, gis nga àdduna fi dara yombul. Ay jigéen lañu, mel nañ nu ñu neex. Mënoon nañu bu ñu xëyee gàddu suñu saak dem def naka su dul noonu, bu ñu paree ñëw, amul luy nettali ci suñu yaram, kooko waxul du ko xam.
Wallaay.
Mais bu ñu Yàlla mayee courage di jël suñu saak di dem di fecc, nit ñi duñu gis ak fecc ni mu méttee. Gis nga ni mu méttee di fecc pour rek loo xam ne da nga koy yóbbu ci famille bi la, wala nga mënal sa bopp ba yow doo soxlaal kenn dara, wala doo dem def naka su dul noonu.
Wallaay trop.
Donc nañ ñu gën a jàppale ci loolu, di ñu gën a encourager que ñu ñuy décourager loolu.
D'accord, mais tey Ndeye Yerim, souvent di nga dégg ay baatu ginnaaw ñi naan demul fecc, day taxawaalu, daa bëgg a wër. Di nga dégg loolu souvent, nit ñi di la ko wax.
Waaw, man nag loolu duma ko dégg. Xam nga lu tax? Sénégal fii lu ñuy gis ak lu ñuy gis rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Man amul ku may gis ñu filmer ma ci appartement, wala ñu ne kii seeti na diw, wala kii mi ngi ci appartement artiste bi. Ñoom ñëpp laa bëgg, ñoom ñëpp samay xarit lañu, mais man su ma génnulee sama tànk sax dafa diis. Su ma joué jour sama kër gi, suñu waa kër mën nañ ma seede, du ma ko génn. Sama néeg ñoom mën nañ toog 3 jours yoo xam ne même su ma joué wul sama ëtt bi sax ñoom duñ ma gis. Voilà.
D'accord, looy tàggatoo ak say soppe ak say am di jàmm?
Ah waaw, di leen wax ne maa ngi kontaan ci samay fans, di leen wax nag ñu gën a am xolu muñ, parce que xam naa ne Ndeye Yerim moom ku nekk fansam di nga am xolu muñ, parce que di nga dégg lu ne, di nga dégg. Voilà, moo tax ma leen di wax ne ngeen am xolu muñ, xam ne man dawuma daayuma daal, te lépp lu nga xamante ne pour di leen bégal la ci laay dox suba ba ngoon jot. Voilà, di gërëm ñëpp, di gërëm nag tamit madame Nia. Dafa am koo xam ne daf may jàppale ci sama carrière, muy madame Nia côté financière et tout. Moom sama soxla rek lay xaar. Madame Nia Charles, moom ay natt oto yeeg natt kër yi nga gis fii yëpp moom moo koy def ak artistes yi, ak Mouhamed borom marché HLM, Mario Mbaye.
D'accord.
Sama soxla du am 5 minutes. Moom moo de Mario Mbaye day xaar moom, man ma am soxla rek mu faj moom. Yàlla moo ñu boole nag. Fat Sarr bu ndaw moo tax ma xam ko, mais macha Allah ba mu jàppee ba tey bàyyiwul vraiment.
D'accord, merci beaucoup Ndeye Yerim.
Ok.
Voilà, chers amis internautes, kon ni ma leen ko waxee woon dès le début, mu nekk nag Ndeye Yerim danseur, kon ni ma ko waxee rek, si yaruwam, ci tekkam, loolu la ko ñëpp bëggee. Ndeye Yerim, ñu ni tamit ñu ngi lay ñaanal yoon bi nga jëm ni Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla gën la see taxawu, gën la see jàppale. Yaa jëfal aussi sama caméraman Thiandoum, nee naa leen saa bu yaañee moom moo si jaar. Dinañ joxaat yi daje ba beneen yoon ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien, restez connectés.